Bëgg boo dematee nga wax ma histoire bi. Damaa nekk ci chronologie. Man dama jóge ci Ibrahima, wàcc Ismaël, Isaaxa, Yankoba, Isaaxa, Yankoba, Yusufa, Moussa. Ci biir histoire Moussa nag, jàng nañ fi histoire Ayoba, jàng nañ fi histoire Soyibu. Donc histoire Moussa dafa riche, ndax bu Yàlla naan alxataaka xadiisu Moussa, ndax yéen a gëstu seen Yàlla Moussa ba lii moo tax Moussa Yàlla tudd na ko 135 fois, ñeneen 136 fois, ndax sabisma rabbika ci alxuraan. Kon Moussa du ko ndaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na tuutee tee Moussa mi nangu sama téere bi.
Nga ne?
Kon yonent Yàlla Moussa, kon dañu war di ko jàngale, ndax histoire dafa riche, dañ ko war a jàngal Sénégalais yi, ustaas yi waarate ci pour ñu mën ci jëlee njariñ. Maa ngi woon ci moom xulaan.
Waaw.
Asma bañ defee seen aventure bi.
Waaw.
Xulaan war koo yeewi. War ko ne ko delluwaate ci yonent Yàlla Soyibu.
Waaw.
Xulaan da koo dénk juróom. Ne ko loo am na nga ko bokk ak nit ñi.
Dëgg la.
Lu ñuy am nga bokk ak ñoom. Na say ayib na doon sa problème. Ayib mooy problème. Say ayib na nga ko toppatoo, waaye bul toppatoo ayibu jàmbur.
Dëgg la.
Nga toppatoo say problème yow, waaye bul toppatoo problème jàmbur.
Ayib mooy problème.
Mooy problème.
Dëgg la.
Xanaa loolu mooy maanu.
Loolu mooy maandu, maandu leen.
Maanu. Loolu la ko xulaan sas, yedde ko ba pare ni ko boo demee ba ci Soyibu, prophète la, yonent la, Yàlla moo ko yónni. Mooy représentant Yàlla ci kaw suuf, moom la Yàlla di waxal ci kaw suuf.
Dëgg la.
Lu mu la wax na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi.
Ndeysaan.
Ne ko nag Secret diine ci kaw suuf mooy jëfee ndigal, bàyyi tere.
Ndigal.
Ñaanal ko ne ko yeewi naa la, ba pare xamal ko ne am nga ngërëmal Yàlla, parce que miir bi ma Yàlla sant ma tabax ko, yaa ko tabax, ma gërëm la, Yàlla gërëm na la. Moussa daal di jóge foofu dem ca Soyibu dellu. Moussa dikk na, yonent Yàlla Soyibu ne ko ñëw nga, mu ne ko ñëw naa. Noo def ak sa waa ji xulaan? Mu ne ko ah, ànd na ma moom de, waaye gis naa ci moom xeetu xam-xam bi nga xam nekkul ci téere. Coach Moussa am na xam-xam yoo xam du ko gis téere. Waaw, yéen ñi jàng doon ay taalibe Cheikh wér, xam ngeen li may wax. Am na xam-xam yi nga xam te ni nekkul ci téere. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko nee na ma kat naa topp ndigal, bàyyi tere. Yonent Yàlla Soyibu ne ko baax na, dem nga kon na sa liggéey. Moussa dem, ma ngay sàmmi. Bu ñibbisee, ña nga xam ne doon jógee péninsule arabique di ñëw di jàng ci Soyibu, Moussa moo ni jàngat, ndax Moussa doon ba fees dell egg ca kaw, fees dell. Soyibu day mag la, day fatu. Moussa ni may toog, ñenn ñi bu ñëwee yenn masale bi nga ko laajee mu jox leen ko, jàngal leen. Amoon na taale bu ñuy wax Yuusa ibn Nun. Yuusa ibn Nun, taarixam dana ñëw ci kanam après la traversée de la mer Rouge. Ba bis jot, Moussa xëy di sàmmi, sooy bu woo ko ne ko kaay. Mu ñëw, mu dóor ko ci dem ne ko toogal. Mu toog, mu ne ko dem biig ci guddi ma waxtaan ak sunu borom, mu xamal ma ni nga liggéeyal ma araam na la tey, bis ni ki tey, maanaam yow mënatuma liggéeyal, yeewi naa la, seexal naa la. Waa xanaa kon seexal kon.
Waaw.
Yàgg na ci àdduna. Yeewi naa la, seexal naa la, ñaanal naa la, sant naa la, gërëm naa la, sant naa la. Waaye maam Ibrahima sant na la, yonent Yàlla Isaaxa sant na la, Ismaël sant na la, mboolem yonent Yàlla yónni, ñoom Saalex, ñoom Ut, sant nañ la, ndax liggéey bi nga ma liggéeyal.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ba pare ni ko gétt ba nga doon sàmm, am nga ci troupeau bu nekk, maanaam xar, nag, fas, benn bu ne am nga ci paire, maanaam nit bu lay sàmmal.
Waaw.
Bu lay sàmmal dem ba mu egg benn niveau bi, da nga koy woo mu ñëw, parce que code pastoral loolu ñu maam Ibrahima jàngal. Daa am lu ci moom. Xanaa as bu ma la sàmmalee ba gétt gi barkeel, dégg nga benn xar bu góor bu jigéen muy peer, nga ne ma jël nga dem, nga demal sa bopp.
Loolu mooy ngor ak xel.
Loolu la ko sooy bu defal, jox ko ko. May rendre hommage éleveur yi nekk Sénégal, ñoom Mansour Diop mi ne ci kër gi, je crois éleveur la, ak tous les éleveurs du Sénégal, te ñu gën leen jàppale, ndax amul métier prophétique nañuy def, amul métier bu gën a noble élevage. Bu ngeen seetloo sama commencement taarix ca Ibrahima ba léegi, yonent la mooy seen liggéey, sàmm.
Dëgg la.
Ba may dem ci yonent Yàlla Muhammad, sàmm la ñuy liggéey.
Dëgg la de.
Donc élevage métier bu noble la.
Tout à fait.
Parce que xar, waxuma sunu ruu yi ñun ñii, xar ruu yonent la remplacé. Yàlla keroog bi Ibrahima tëralee Ismaïl ko rende, la moo tax Yàlla wàccewul gëléem wala fas wala dinosaure wala dragon? Xar la wàccee.
Tout à fait.
Kon xar mi remplacé ruu yonent, xar du ay caaxaan. Kon ñi koy yar nekk ci liggéey bi, damay lancer benn message ne leen gën a jàppale, gën leen taxaw. Man du ma éleveur.
Tout à fait.
Damay rendre hommage ñoom Mansour Diop. Ba pare bu yomal xiyaamee, buñ la arte ba sa lépp baax ba war a traversé siraat, xar mooy valable. Sunu xar yi tabaskee yii mooy valable.
Barkeel na di.
Bu Yàlla xoolee karaw gi mat, béjjën bi baax, testicule yi baax, lépp baax, ñu la jàllal, su baaxu ñu la suruxal. Kon xar dafa am solo. Éleveur maa rendre hommage, nañ leen jàppale. Yéen tam ngeen gën a góorgóorlu, gën a sàmmal xar yi, gën leen taxawal, ndax xar mën na remplacer ruu yenant. Passage la woon. Moussa jóg na ànd ak Safara. Safara mooy doomu son bu mu ko may. Ak taalib bi ñuy wax Yuusa ibnu Nun, ñu war a dem fan? Misra. Kon Moussa liggéey na ba wàcc, tarbiya na son bu 10 ans.
Coach Moussa 10 ans la Moussa tarbiya soyo bu 10 ans la liggéeyal xulaan. Waa léegi ma taxaw foofu noonu. Ñun Sénégal la nekk, islam confrérie lañ am. Boo bëggee am ngërëmal Yàlla, da ngay liggéeyal ku Yàlla gërëm. Nga am ngërëmal Yàlla, te boo amee ngërëmal Yàlla di nga jub te dootoo dëng.
Dëgg la.
Ku Serigne Touba gërëm, Yàlla gërëm la. Ku Sidi Hadji Malick gërëm, Yàlla gërëm la. Ku Baye Niass gërëm, Yàlla gërëm la. Ku Cheikh Bou Kounta gërëm, Yàlla gërëm la. Ku Baye Laye Aliou Seydi gërëm, Yàlla gërëm la. Ku Cheikh na Cheikh Saad Ba Xeyaat Aïdara gërëm, Yàlla gërëm na la. Bu ñu nangu ñu influence, parce que Sénégal actuellement dañu toll fi nga xam te ni lu ne la ñuy bind.
C'est vrai.
Lu ne la ñuy bind. Mag ñooy représentant wu Yàlla ci kaw suuf, ñoom ñooy représentant yonent yi ci kaw suuf. Exemple Soin bu ak Moussa, exemple bi sox sorewul. Mi ngi Sénégal, diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Moussa prince la nekkoon ci prince, dem ba décrété ko nga xam bu pharaon génnee àdduna moom mooy nekk buur Égypte.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall nekk Damel, surtout Damel. Deccaloo Kumba Fall mooy maamam, Atman Fall di baayam, mu nekk l'homme le plus titré, amoon ay terre, amoon lépp, bàyyi ko fa dem liggéey la Serigne Touba 3 at ci àll bi, di taxañ ay matt, ay dëj di ko jam, tàllul sol yére, talul peñewu, moo dem ban dreadlocks yi nga xamante ni bu yëreem xottee ko day benn yéen tapp ko ci mu andi njaxas. Lan la bëggoon? Yàlla la bëggoon, parce que daa bàyyi lépp luy alal. Cheikh Fall bàyyi na ko topp Serigne Touba. Moo tax tey yoonu murid, à part Serigne Touba, Cheikh Fall fépp doole. Am na ku mën a wax barki naa man, parfois comparaison n'est pas raison, mais philosophiquement tout se vaut en comparaison. Waxuñu yanante, waxuñu kii, dañuy xool jëf yi la ñuy xool. Wax naa sànq def la philosophie de l'histoire laay jàngale, jëf yi la ñuy xool. La Moussa jëf ak Sow, moom la Cheikh Fall jëf ak kii, ñun loolu la ñu war a jëf ak suñu ay nitu Yàlla yi.
Tout à fait.
Ndax ñoom la ñu am. Bu ñu kenn influencé. Passage la woon, may waxaat gars yi di leen yeddaat rek, jox leen leçon.
Te tonton Libaas, li ngay wax ni dafa am solo ba nga xam ne léeg-léeg sax da ngay gis koo xamante ni fexe na ba liggéeyal Yàlla ci topp ndigal ak terew ki nga xamante ni moom moo di guide religieux am.
Waaw.
Yàlla barkeelal biram.
La alaaj Thierno Diop, maa ngi koy nuyu de passage. Thierno Diop bu ñoom Elimane Bokar Si, liggéeyul Serigne Babacar Sy de. Ku liggéeyal Serigne Babacar Sy liggéey, lu mu wax Serigne Babacar Sy mu def ko. Thierno Diop maa ngi koy nuyu di ko ziar. Liggéeyul Serigne Babacar ndax fekk ko jamono Serigne Babacar Sy, waaye ku liggéeyal Serigne Babacar Sy ba Serigne Babacar Sy gërëm ko, moom la liggéeyal.
Mu sàkku ci sa barke.
Mu dégg lu ne. Liggéeyal ko. Thierno Diop bu la ñaan dana asma Serigne Babacar Sy defal mu def.
Sàkku barke.
Waaw.
Ñaxtu da ngay ñëw.
Da nga ñëw kon.
Sàkku barke dafa am solo.
Da nga ñukki. Moo tax ku ñàkkal góor Yàlla bu Yàlla nangul, Yàlla gërëm la.
Sàkku barke dafa am solo.
Sénégal na suñu mag lañ am. Passage la woon, parenthèse pour yedd gaa yi ñu dellu sax suñu xel. Man de li ma doon kenn du ma ci génne. Murit gi ma doon moom nit mënu wax influence ba ne ma sëriñ amul.
Kon maanaam ñun ci li nga xamante ni moom la ñu gëm, dañu war a ngoy gore ci ba nga xam ne kenn duñu ko yàqal. Te dañ koy gëm.
Léegi ma laaj la. Kenn naa tam ni Baye am na ngërëmal Yàlla?
Waaw.
Kan moo ko sañ a weddi loolu Sénégal fi?
Ah, kenn.
Kan moo sañ a weddi Serigne Babacar am na ngërëmal Yàlla?
Déedéet, kenn.
Bu la gërëmee Yàlla gërëmu la.
Aha kay.
Lu leer.
Bu ñu kenn sonal, dañ ma baal.
Na positif rek.
Waaw, na possible.
Ci la bokk.
Alxuraan xadiisu Moussa na gaa yi jàng seen ci Yàlla Moussa, ndax dafa bëri jàngale. Moussa dafa bàyyi lépp ñëw tarbiyu sooy bu tarbiyu nekku toog di jàng di julli.
Te yonent la woon de.
Te yonent la woon. Nekkoon toog di jàng di julli, non, da di liggéey ji. Moussa dem ba métamorphose jeex tàkk.
Ndeysaan.
Waaye ngërëmal Yàlla bëggoon te am na ko.
Ah, kon nag liggéeyal Yàlla bëri na façon.
Bëri na façon. Julli am lu ko gën ci àdduna. Woor am lu ko gën ci àdduna. Obligation la. Aj maak obligation am lu ko gën ci àdduna.
Loolu mooy dëggal sa yoonu jullit.
Waaye ngërëmal Yàlla boo ko amee, góor Yàlla nga liggéeyal, ñàkkal ko mu gërëm la, Yàlla gërëm la.
Lii la sama yaay ji yandey mu bàyyi di naan chance a gën licence.
Gën licence.
Te musul bokk.
Jërëjëf, ma wéyal. Moussa jóg na moo ko Yuusa Ibnu Nun ak Safara, ña ngay dem fan? Misra. Fan mooy Misra? C'est le nom antique de l'Égypte, waxoon naa ko fi. Ña ngay dox asma, dox nañ ay weer. Dox nañ ay weer ba dugg dans le désert du Sinaï. Le désert du Sinaï, bu ñu ko déggee, c'est une étroite bande de terre qui sépare la péninsule arabique ak l'Afrique. Désert du Sinaï mooy désert bi séparé Égypte ak Palestine sur le plan géographique. Bu fekkee da ngaa bëgg a jóge Asie dugg Afrique jaare ko yoonu suuf, am du mënoo jaar feneen fu désert du Sinaï. Xanaa nga jaar par la mer Rouge, wala nga jaar par la mer Méditerranée, wala nga jël avion. Waaye boo jaaree yoonu suuf moom, désert du Sinaï dong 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 mën a jaar pour jóge Arabie Saoudite wala Makka wala Asie pour dugg Afrique.
Tout à fait.
Donc c'est une étroite bande de terre qui sépare la péninsule arabique et l'Afrique. Désert du Sinaï dafa am secret bu ci nekk. Coach Moussa, sa turandoo ji kenn du moom.
Ndeysaan.
Alayhi salaam.
Désert du Sinaï dafa am benn montagne bi jox le mont Sinaï. Le mont Sinaï, Yàlla dafa waat ci montagne boobu noonu. Yàlla ci lu mu waat du ay caaxaan. Ñi jàng sóoratul tiini. Wa tiini wa zaytuuni wa tuur si.
Ñii ne wa haazal balad.
Par le mont Sinaï.
Bugguma di dugg ci kii parce que duma kii, jànguma.
Doo historien la.
Waaye xam naa ni Yàlla waat na ci montagne Sinaï, te montagne bu sacré la. Bañ duggee ba dox ci dans le désert du Sinaï, dugg nañ, ku ne xam ne désert day am écart de température. Professeur, xam nga li may wax. Désert bi mën na nekk 45 degrés le matin. Tàng, ngoon mu nekk 5 degrés seddaay.
C'est vrai.
Day am écart de température. Seddaay bi jàpp leen, ñu toog, ngelaw gi. Moussa seen benn toison, benn tison bu sori jaanu tàkk-tàkk. Mu ne safara lee de boo matul ay éleveurs ñoo fa taxaw, ay conducteurs de troupeau. Léegi nañ toog fii, ma dem ñaan leen xal, buñ ma mayee ma ñëw nga taar reer bi, ñu waxtaan. Yuusa ataaya, parce que Yuusa dafa ànd ak Moussa mu ne Égypte.
Ndeysaan.
Safara ne ko waaw. Moussa ngi dem di dox, di dox, di dox ba jub montagne bi, ba seen safara si, dem ba teg tànkam, dégg kàddu bu ko ne: "Moussa, taxawal." Muy kàddu Yàlla, kàddu bu diis. Moussa mosu ko dégg. Moussa tiit, mu ne ko: "Sumi say dàll, fii nga taxaw vallée sacrée la." Foofu tudd la vallée sacrée de Toa.
Ci Yàlla.
La vallée de Toa. Mu ne ko: "Fi nga taxaw vallée sacrée la, sumil say dàll." Moussa sumi ay dàllam, avancé, ne ko: "Yow la kan? Kan mooy wax ak man?" Mu ne ko: "Man la Yàlla sa borom, Yàlla bi yebaloon Ibrahima, yebal ñu la jiitu Ismaïl, Isaaxa, Yankoba, les 12 tribus d'Israël, Yusufa, Ayoba, Soybu, Xulaan. Man maay wax ak yow." Ne ko: "Va, va, va vers Pharaon, qu'il aura compris qu'il a atteint les limites de l'être humain."
Ndeysaan.
Demal ci Pharaon, nga xam ne ko li muy def dépassé na jëmmi doomu aadama.
Nga xam ni parenthèse lañ fay def di fàttali ñi nekk ci nguur ne suñu borom gëtëm gi gëmul patut.
Déedéet.
Mi ngi seetaante bu ak bëri pexe.
Ak a bëri pexe. Ak a bëri pexe.
Dëgg la waay.
Mu ne Moussa: "Va vers Pharaon, qu'il aura compris qu'il a atteint les limites de l'être humain." Nee na ko bi nga jógee Égypte ba léegi dem, dafa gën a sonal waa bànni Israël. Gën leen a torturer, gën leen a soxla. Ci gàttal, Pharaon, il sème la corruption et le désordre sur terre.
Dafa mel ni jamono joojo dafa dikkaat ci jamono ji, parce que dañ koy yëg bu baax ci jamono ji. Déggal ngeen ko am
Déggoo may la, temps Pharaon moo fi nekk ba léegi. Déggu lu mu wax: il sème la corruption et le désordre sur terre. Dem moom ñëpp ne moo Yàlla. Ku wax mu jàpp rey. Moussa ne ko: "Ah waa, man lan moo may wan ni ma yow mii yaay sama borom?"
Dëgg la. Leer.
Yàlla ne ko: "Dinaa la won ay preuve. Bant bi nga yor, foo ko jëlee?" Mu ne ko: "Bant bi de, kii moo ma ko jox, son bu ci laa doon effeuiller garab yi ak di ko sàmmee troupeau yi." Mu ne ko: "Bant bi samaam Ibrahima moo ko moomoon."
Ndeysaanam.
Moussa dafa faawoon Ibrahima, ndax bi ñu koy jàngal kuufi Ibrahima.
Ndeysaan.
Dafa faa dem ba Ibrahima nekk idolam. Moo tax Ibrahima mooy bàyyi yonent yi. Dafa ne ko ba nekk idolam, mu gën a am fit.
Ndeysaan, xalilullah.
Yàlla na ko: "Sànnil bant bi." Mu sànni bant bi, bant bi nekk benn cobra royal, cobra bu ngande, mu sut Moussa, tiim ko ba pare di buuf.
Ci Yàlla.
Yàlla bu la yebal ci dëkk, Da la yebal ci la nga xam ñoom ci lañ mënee.
Ninki nanka.
Parce que jamono Égypte si, Égypte jamono Yàlla Moussa, Égypte impression moo fa amoon, def ay sànni ay ban mu nekk ay jaan, njabar gi, looloo fa amoon. Ba pare, dans la royauté égyptienne, seen coiffure yeeg bu
Le cobra, serpent.
Cobra la, serpent. Mais cobra bi Moussa sànni moo sut Moussa, ëpp ko pare di buuf.
Ci Yàlla.
Moussa tiit, Yàlla ne ko: "Laa taxaf, bul daw."
Laa taxaf yaa Moussa.
Bul daw, taxawal, bul tiit.
Ndeysaanam.
Demal nga jàpp. Moussa yoot yoot ba jàppaat jaan bi, xëcc ko mu nekkaat bant. Mu ne ko: "Baax na, ma dolli." Moussa ne ko: "Dolli, bu ñëwee ma jël." Mu ne ko: "Jëlal sa loxo nga dóor ko ci biir yére bi." Moussa jël loxoom dóor ko ci biir yére bi. Professeur génnee ko, loxo bi weex, nekkul weexaay comme yi, weexaay deru tubaab la. Loolooy wane ni alxuraan lu ñu jàngal ak Serigne Touba, Moussa nit ku ñuul la woon. Dafa gàtt, dënn bi yaatu, il avait les cheveux crépus. Cheveux crépus mooy karaw nit ku ñuul. Kon Moussa nit ku ñuul la woon. Loxo bi di weex, di weex, dem ba leeral moo Sinaay bi yëpp, bay bëgg aveuglé Moussa. Moussa, Yàlla na ko: "Dugalaat sa loxo." Mu dugalaat loxoom, génnewaat ko, mu mel ni meloon.
Leer bi fay.
Doy na.
Yàlla làqaat ko rek.
Mu ne ko: "Waa, baax na, waaye nag Yàlla, man sama làmmiñ mënu ma wax."
Ndeysaan.
Ndax waxoon naa ne histoire Moussa bu mu nekkee xale, bu mu lewee safara si xel bi, xel bi lakk ko. Looloo tax Moussa dotom mënu woon wax.
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Mënu ma wax." Yàlla ne ko: "Léegi loo bëgg?" Mu ne ko: "Sama frère bi nekk Égypte, Arona, dama nga décréter ko, def ko yarant, ndax su ma demee ci Pharaon, su ma taxee moom muy wax." Yàlla décrété Arona ci saa si. Waa léegi damay laaj, bu fekkee dañ ne toog Sénégal ñu nit mënul nit dara, foog teguñu ko fenn.
Te muy dëgg.
Nit ma yarant ak ni mu poids bi yarant am. Moussa ne Yàlla mën nga décréter sama frère Arona mu nekk yarant, Yàlla def ko ci saa si. Yow nga toog Sénégal fii, gëmuloo sëriñ, gëmuloo dara, ngay nit mënul nit dara.
Te loolu sax day firnde li ngay li ñuy naan ndeysaan, boo langaamu ci ku langaamu, Yàlla rusee la kii nga xamante ni ci moom nga langaamu te mu liggéeyal ko.
Da ngaa dégg olof, da ngay doomu Ndar.
Waaw, te muy dëgg.
Tubaarkàlla. Moussa, Yàlla na ko décrété na Arona.
Ndeysaan.
Nekk na yenant. Léegi nag demal. Moussa bu muy dem, ñeenti yenant ñoo ànd ak moom. Xulaan ànd naa ak moom.
Son yi mu gërëm ko, mu ànd ak Yuusa ak moom, Yàlla su borom topp ci ginnaawam, ñu bokk moo dem Égypte. Waaye Moussa bu muy demee bay dem, Yàlla da ko woo ne ko: "Moussa, taxawal." Mu ñëw, mu ne ko: "Boo demee ci Pharaon, na nga wax ak moom nànk, ndax saay-saay la." Yàlla bu ko neexoon mu rey Pharaon direct.
Dëgg la. Du def loolu.
Bu ko neexoon Mu rey ko direct.
Da lay may sax chance, bokk na sax ci ab chance.
Waaye dafa Non, daf ñuy jàngal diplomatie.
Ndax bu tuuboon rek. Dëgg la.
Waaraatekat lay doon.
Dëgg la de.
Boo jëlul, boo dee safara nga jëm, li di yuuxu pour lan? Lay yuuxu dañ laa moom.
Wax dëgg Yàlla.
Laa moom ba lay yuuxu wala la pour la ñu lay yuuxu.
Dëgg la de.
Yàlla jàngal Diplomatie à travers histoire Moussa.
Tiitalaate bi du l'islam.
Boo demee, na nga wax ak moom nànk, ndax lépp lu ma yonent yi ci baax, am na ko ci caay-caay moom Pharaon.
Mooy Firawna.
Mooy Firawna. Te Moussa fa tombé Firawna bi gën a bon bu tudd Ramsès II.
Ay Ramsès II.
Mooy Firawna. Dinaa leen expliquer histoire Firawna yi fi jaar yëpp.
Waaw.
2000 siècles avant Ibrahima naa la ko nettali fii.
Waaw.
Waaye Ramsès moo ci gënoon bon. Moussa ne ko waaw, daal dem fan la dem retrouver Safora.